Waaye itam di nuyu baax njaboot Cheikh Mouhamadul Moustapha gi nga xam ne nii ñoom ñoo ñëw darajaal bis bi te def ko ci turu Sëriñ Abdul Fattah Mbacke moom Cheikh Gaynde Fatma, te ñu duppee ko barab bi. Ñu nuyu bu baax Sëriñ Abdourahmane Mbacke mi nga xam ne nii moom moo jiite délégation bi, ñu koy nuyu baax a baax. Waaye itam di nuyu mboolem autorité yi nga xam ne nii teew nañ fi, tàmbale ko ci IA, IEF ak ISEP ak yeneen kilifa yi nga xam teew nañ fi te yëngu jàng ak jàngale. Incha Allah dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Di nuyu itam almudirul am li muassasatil Azhar al islami li tarbiyati wa taalim, Sëriñ Saalihu, di ko sargal bu baax a baax, ak mboolem bokki Al Azhar yi nga xam ne nii teew nañ fi, ak sunu bokki élèves yi nga xam ne nii ñoom it teew nañ fi. Di dalal ñëpp jàmm, ak sunu mbokki jàngalekat yi nga xam ñoom ñoo bokk waar yi teñ ne ci département Mbacké wala ci région de Diourbel gépp, te ñoom ñëpp ñu gis leen, xëy na danañ ci ñëw ci ay tur. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci barab bi. Tënk kàddu yu gàtt rek nag ci barab bi fi mu dox ba agsi fii. Yaakaar naa ne 1974 ba 2024, loolu 50 at la. Al Azhar kon dund na 50 at. 50 at jàng ak jàngale di expérience boo xam ne nii def naa ne képp ku xam jàng ak jàngale mënatoo koo négliger. Ci biir 50 at yooyu, Al Azhar def ci ay liggéey yu mag yu ràññiku yoo xam ne nii fés na ci Sénégal. Tàmbalee ci ñaari classe, ñu dem ba léegi am nañ lu mat 500 école ci biir Sénégal ak ci bitti Sénégal. Tàmbale woon ci limub élèves yu néew, fi mu ne nii ñu ngi ci 90 000, 90 000 élèves yu teg aslëf jàpp 100 000. Kon lu mat 90 000 ci ay dongo jàpp 100 000 ñu ngi jàng ci biir Al Azhar ci fànn yu wuute ak dëkk yu wuute. Al Azhar tam di jël xale bi tàmbale ko préscolaire ba keroog mi am master, te ñu ci ñëwee licence jëm master, Al Azhar mën na cee encadré xale bi ba mu àgg foofu. Kon di mu assasa boo xam ne nii defe naa ne képp kuy wax jàng ak jàngale mënatoo koo ñàkk a bàyyi xel fii ci Sénégal ndax jéego yu mu def. Yaakaar naa am na dëkk yoo xam tey bu fa nit feree ijji ba mën a jàngub leetar, nanu ko sante Al Azhar. Ba mu fay dem booba état sax sampagu fa école, mu samp fa école, dalal fay nit ay jàng ba tey ñu man li ñëpp di man di ko def. Loolu Al Azhar lañ koy sante mu tasaaroo ci biir Sénégal. Ku nekk xam ne nag Cheikh Mouhamadul Mourtada, yal na Yàlla yokk ay leeram, moo sosoon Al Azhar ci 1974 lañ ko tàmbali njàng mi, waaye di ko saytul boppam, def ci lépp alalam ak xelam ak léppam mu def ko ci ba 2004 mu dellu ci sunu borom subhanahu wa taala, ñaan sunu borom yokk ay leeram. Sëriñ Maam Mor wuutu ko ci liggéey bi, waaye nag wuutu ko ci ak wuutin wu am solo woo xam ne nii yokk na ci lu baree bari, ndax mën naa ne bu ñu ko doon natt, Al Azhar fulu na ay yoonu yoon gannaaw 2004 ak 2024 ci diir bi nga xam ne ni moom la fi def, ànd ko ñi nga xam ñoom la àndal liggéey bi. Waaye yemul ci def yokk Al Azhar rek, waaye da cee yokk ay jéego yoo xam ne nii, ndax ku nekk xam ne jàng ak jàngale dañ ko war di dëppaleeg li société bi soxla, li askan bi soxla, ñu fexe ba di former nit ñoo xam ne nii buñ génnee dañ mën a fajtal loola. Kon bu njëkk Al Azhar da daan former nit ñoo xam dañuy jàng ci làkku arab, waaye buñ noppee jàng diine ji ba xam ko ak yu mel noonu, li ñuy wax science humaine, bu ko defee buñ noppee di ci yëngutu. Loolu moo doon cosaanul Azhar. Bi sëñ Mamour ñëwee nag ci la xalaat ne am na lu jamono soxla, te def naa ba mu koy wax ci 1978 ak bi mu koy réaliser xaw naa sori. Ba muy wax war na noo xalaat masse bu bees, génération bu bees boo xam ne ni dañ koy créer, boobu 1978 sori na bi mu koy jëmmal. Waaye ci 2004 nag mën nañu wax ne ci la ko tàmbalee jëmmal, ba jëmmal ci lu baree bari loo xam ne ni sëñ Xaadim junj na ko, muy ay nit, ay xale yoo xam ne nii formé nañ leen tey bañ nekk ay ingénieur ci domaine yu wuute, di yëngutu ci wàllu liggéey bi, ci jaare ko ci université Ahmadou Bamba nga xam ne nii sëñ Mamour moo ko créé ba noppi di ko toppatoo. Mu am lu mat 10 filière ak nangam yoo xam ne nii mi ngi ci biir université bi, di joxe licence, di joxe master, incha Allah fas yéene àgg ci joxe doctorat. Waaye itam nag mu soppi njàng mi lu baree bari, dugal ci li ñuy wax njàngum technique ak science ak technologie, wala boog sax enseignement professionnel. Nga gis ne xale yi daan nañ leen former bu baax, waaye nag am na lu manqué woon lu baree bari loo xam ne nii laajoon nañu liggéey ci. Moo tax bi mu ñëwee mu ne lii daal Bunt la boo xam ne nii war nañ koo fat, daal ciy liggéey liggéey bu am solo. Ba tax na tey defe naa li ñu génneegoon ci ay licenciés yoo xam ne nii ñenn ñi ingénieur lañ, agronome, ñenn ñi nekk ci yeneen ingénieur ci fànn yu baree bari, defe naa ne bu ñu ko doon lim fii dana bari lool. Kon jéego yooyu la sëñ Mamor def ci Al Azhar di ko puus ba mu agsi fii. Al Azhar it di def ay résultats yu am solo ci wàllu jàng ak jàngale. Xam naa bu ñu jëloon rek li ñu gën a jege muy bac 2024, nga xam ne mën nañ cee natt résultats yu am solo. Bu ñu xoolee tey centre yi nga xam ne ni ci Al Azhar lañ nekk tey def bac bi ñu wax laar, muy LAR, muy bac arabe bi, àgg nañ ci 26 ci centre yoo xam ñu ngi ci biir Sénégal. Fu nekk Al Azhar dafay am candidat yuy def bac LAR, muy bac laar bi. Bu ñu xoolee 2023 2024, Al Azhar présenté woon na 1149 candidats yoo xam ne nii ñoom la yóbboon ñu war a defi bac, muy lim bu am solo. Yaakaar naa ne privé yi koy am bëriwul lool lool. Bu ñu xoolee ci 1149 yooyu, 51% yi ay góor lañ, 49% yi nekk ay soxna. Nga gis ne foofu Al Azhar mi ngi ci dox jéego bu am solo ci wàllum njàngum soxna yi. Loolu defe naa ne am na taxawaay bu mu ci am bu am solo. Bi ñu yóbboo 1149 ci premier tour yi, amoon nañ 736 yoo xam ne ni am nañ seen bac premier tour, am ñu demoon 210 yoo xam ne am nañ seen bac ci deuxième tour bi. Kon boo ko boolee dafay nekk 946 ci 1149, moo lay jox 82% taux de réussite ci baccalauréat bi ñu weesu 2023 2024. Yaakaar naa bu ñu comparé ak taux national bi, danañ xam ne liggéey bu am solo am na foofu, ndax taux national bi yaakaar naa ne àggul 50% wala dig-digal boobu ci lay toll. Bu ñu xoolee ñi nga xam ne jàllale nañ ñu am seen bac, 54% yi ay góor lañ, 46% yi ñooy ay soxna. Ba tey foofu di jéego bu am solo boo xam def nañ ko ci. Waaye ku nekk xam na ne bac am diplôme bi rek doyul, waaye dafa am lu ñuy wax mention, mooy tax bac bi am solo lool lool lool. Mention bi ci gën a kawe muy mention très bien, ndax gisaguñu excellent ci bac Sénégal. Boobu Al Azhar am na ci 13, 13 yoo xam am nañ génne seen bac ak mention très bien. Boo ko lim ci Sénégal dañ ci am pourcentage bu am solo. Ñi génn ak seen mention bien amoon nañ ci 84 yoo am nañ mention bien ak 286 yoo xam am nañ mention assez bien. Kon bu ñu xoolee li ñu présenté woon, 40% yi am nañ seen bac ak mention. Am beneen nattukaay boo xam ne Al Azhar def na ko tam, muy première du centre. Xam nga ne bac dañuy xool résultat yi, xool centre sangam kan moo fa jël premier. Bu ñu xoolee centre yi ñu bokkoon, 22 centre yoo xam ne nii ba ñu defee bac, Al Azhar moo jël première ci centre ba ñu doon def. Loolu nag lu am solo loo xam ne résultat yoo xam ne nii def nañ. Waaye itam Al Azhar li ci sëñ Mamour yokk mooy léegi bac L moom la ñu daan def, muy bac LAR bi, LAR bi. Sëriñ bi bi mu ñëwee mu xalaat ne war nañ nag sóobu ci matière scientifique yi, encadré ci xale yi bañ génn mën a jongante ak seeni morom. Moo tax ñu joxe woon ndigal ñu ubbi fële ca Xaayra, muy centre sëñ Mbàkke Bousso bi nekk Xaayra, ubbi fa ay filière scientifique yoo xam ne nii xale yi dañ fee mën a wëyal seen njàng, mën a def bac S1, S2 ak yeneen L prime ak L2 yu mel noonu, ñu ubbi ko foofa. Moom it 2018 la sëñ bi joxe woon ndigal ñu ubbi ko fa. Ñañ fa dugal it, Yàlla def na ñun ñoo leen dalal ba CI ba troisième, ñoo leen ko dalal, yóbbu leen foofa, ñu war faa def seen seconde, première, terminale. Ci 2018 lañ fa njëkk a yóbbu ay dongo, ñu def fa seen seconde. Bi ñu ko defee itam, gis nañ ne boobu ba léegi Yàlla def na ñu ngi ci am ay résultats yu am solo yoo xam ne nii moom it waris na koo mën a tudd. Te foofu la ci gën a ràññi ko mooy ne bu ñu xoolee ña fay jàng tey def bac S, loolu jigéen ñi ñoo ëpp foofu góor ñi. Loolu itam di takk nattukaay boo xam ne nii am na solo ñu koy biral, ndax fi mu ne ñu ngi jóg toll ci politique gu orienté soxna yi ci matière scientifique yi ngir ñu mën cee góorgóor. Loolu moom Al Azhar dox na ci jéego bu mag a mag a mag, ndax bu ñu xoolee ci S2 bi ñi ñu présenté woon daaw 2023 2024, amoon nañ ci 40 candidats. Ci biir 40 yooyu, 23 ay soxna lañ. Kon jigéen ñi ñoo ëpp ci bac S2 bi, am 14, 17 ci ñi nga xam ñooy góor ñi. Bi ñu demee premier tour ci S2 bi, am na 22 élèves yoo xam ne ni candidats yoo xam ne ni am nañ seen bac premier tour, amoon ci 8 yoo xam dem nañ deuxième tour. Bu ñu xoolee muy 30, kon sur 40, 30 sur 40 ñoom am nañ seen bac S2 te amee ko ci Al Azhar. Loolu itam di jéego bu am solo, muy 75% ci taux de réussite boo xam def nañ ko ci bac S2 bi.
Ñu gisit am ci élève bu ràññiku. Yàlla def na fi mu doon defee bac moo jël première du centre ak mention très bien. Waaye sax département de Mbacké, li ñu gëstu mayagun meilleure moyenne ci bac S2 moom foofu la jógee, ci Xaayara, ci centre Sëñ Mbàkke Bousso bi nekk Xaayara, muy Serigne Cheikhouna Bousso. Fi ne nii ma ngay wéyal njàngam ci ESP bu Dakar, École supérieure polytechnique bu Dakar, fa la nekk di wéyal am njàngam. Am na mention bien ak ñaari mention, am na mention très bien ak ñaari mention bien ak sept mention assez bien, jël première du centre. Présenté woon na jëm ay bac L2. L2 bi mooy science humaine ak li ci aju. Moom it di domaine bu am solo boo xam ne war nañ cee gën a bàyyi xel. Moom it présenté woon na ci 22 candidats, 8 yu jigéen yu góor ak 14 yu jigéen. Bi ñu demee ci premier tour, 13 am nañ seen bac, 3 yi dem deuxième tour am bac, muy 16 yoo xam ne nii ci 22 yi am nañ seen bac, muy taux de réussite bu 73 %. Moom it ak ñaari mention bien ak ñaari mention assez bien ak premier du centre ci benn centre yi ñu doon defe. Danañ présenté bac L prime, ndax mooy langue yi. Langue yi du am solo loo xam ne ni ci jamono ñu toll nii dañ koo war a gën a jox gëdd, ndax dafa bokk ci liy doxal adduna bi. Moom it ñu ciy formé ay xale. Moom Yàlla def na 12 candidat lañ ci amoon, juróom-ñett yi ñooy góor, ñeent yi ñooy jigéen. Foofu nga gis ne looy gën di wàcc day mel ne bac L2 bi jigéen ñoo ëpp, S bi jigéen ñoo ëpp, L prime bi nag la góor ñi ëpp. Loolu kon jigéen ñi ñoom ñu ngi gën di dox jëm ci wàllum scientifique, ñu gën leen cee soññ, ngeen gën cee góorgóorlu. Waaye bac L prime bi nga xam ne bokk na ci ñiy gën a yées ay résultats Sénégal, ñun Yàlla def na 100 % lañ ci am. 12 yi ñu ci dugaloon yëpp, 12 yi am nañ seen bac L prime ak ñaari mention assez bien. Kon loolu di liggéey boo xam ne nii ñu ngi koy def di ko wëyal, fas yéene ren jiit incha Allah ñu wëyal ko nañ ko daan defee. Ñaan ci kilifa yi fi toog itam nag ñu ñaan ci ba résultat yi gën a yokk, gën a jëm kanam. Al Azhar it di def jéego yu am solo, di bokk ci mbooleem concours yi ñuy organiser Sénégal. Léegi Al Azhar def ci am candidat. Boo jëlee concours général bi nga xam ne moo ci gën a fës, juróomi kat, juróomi prix lañ jox ci étude islamique, juróomi prix yëpp Al Azhar moo ko jël. Loolu itam di jéego bu am solo boo xam ne nii def nañ ko. Bi ñu demee itam ESP ren, Yàlla def nañ am nañ fa ñaar ñu admis ESP, mooy École supérieure polytechnique bu Dakar, am nañ fa ñaari candidat yu fa jàll. EPT bu Thiès, mooy École polytechnique bu Thiès, am nañ fa benn candidat bu fa jàll. Polytechnique bu Diamniadio am nañ fa candidat bu fa jàll. Ak nag ñi nga xam ne nii jàlloon nañ lu ko jiitu te nekk ci seen formation. Defe naa bu ma juumul, am nañ ci biir ñu jog jotaay bi, am nañ fi xale boo xam ne nii dem na École supérieure polytechnique ba def ci biomédical, def fa licence am, mi ngi ci biir mbooloo mi, te fii lañ ko dalee ba ci Al Azhar, mi ngi ci biir mbooloo mi toog. Léegi kooku kon firnde la ci. Am na tamit ñu fa nekk ñoo xam ñu ngi def informatique, ñeneen def génie civil, ñeneen def leneen ak leneen. Am nañ tam santé militaire, bokk ci concours yi gën a sélectif ci Sénégal. Am nañ ci ñaar ñoo xam fi mu nekk nii ñi ngi ci seen quatrième année ci santé militaire, war a génn nekk ay médecin colonel, ñoom it nekk seen formation. Ak ñeneen ñi nga xam nag ñi ngi ci département yu wuutee ci biir Sénégal, ak ñi nga xam génn nañ, ñeneen nekk Canada, ñeneen nekk France, di wéyal seen njàng. Loolu kon di jéego boo xam tam Al Azhar def na ko ci ay résultats. Waaye bi ñu gën a jege rek mooy inspectorat bi nga xam mooy door a génn nii. Defe naa ne bu ñu xoolee ñu ngi ci recruter inspecteur arabe, juróom yi Al Azhar moo leen formé. Kon loolu di jéego bu am solo boo xam ne nii def nañ. Li ñu gën a jege tam nag mooy l'INAC. L'INAC defe naa ne lycée bu bees la boo xam ne nii nguur gi moo ko taxawal Sédhiou ak Kaffrine. Xëy na bu Kaffrine bi sax tàmbaleegul, waaye bi nekk Sédhiou nga xam ne moom lañ def concours bi ren, Al Azhar présenté woon na fa juróom benn candidat. Yàlla def na juróom benn candidat yëpp jàll nañ, ña nga fa fi mu nekk nii di def seen formation. Tey jii incha Allah la ñu war a ñëw ci jël seen i feet. Loolu tam di jéego boo xam ne ni Al Azhar, kon dañuy bàyyi xel ci ne Al Azhar ci taxawaayu sëñ bi ak taxawaayu ñu koy jàppale ci liggéey bi. Fi mu ne nii fii ci Sénégal moom xamantuma fi barab boo xam ne nii dañ fa jàng ak a jàngale te boo fa demee doo fekk produit boo xam Al Azhar moo ko formé. Yaakaar naa ne ba ci classe préparatoire yi ñu def Thiès, amoon nañ suñ benn candidat boo xam daaw bokkoon na ci ñun sélectionné woon, waaye Yàlla def mu dem France di kon ne jàngam. Kon te foofa defe naa 50 élèves donc lañ fa sélectionné, ñun amoon nañ ci benn ci candidat yooyu. Kon defe naa ne liggéey la boo xam ne nii ñu ngi ciy fësal fii, muy liggéey bu am solo boo xam ne nii ñu ngi koy def ci kilifteef Sëñ Mamor, waaye itam njaboot gi nga xam ñoom la àndal liggéey bi. Ñu koy seeral tam mbooloon xamit ne ñu ngi ciy def seen lépp luñ man, ba sax léeg-léeg sax ñu def ci loo xam da nga leen ci yërëm, te amul lenn loo xam ne itam dana fiy jógee di duggaat ci seeni soxlay bopp. Lépp ñu ngi koy defaat ci biir Al Azhar. Kon defe naa ne loolu war na ñu seeral ko mbooloo mi buñ fi teewee, seeral ko tam mbooloo mi nga xam ne nii ñoo yor njàng ak jàngale ci région de Diourbel ak département de Mbacké, ñu seeral leen ko bu baax a baax. Barab bii nag.
Nga xam ne tam moom bokk na ci barab yi sëñ Mamor di saytu. Sëñ Pape Fall male xëy na ndey ji moom moo ko joxoon sëñ bi, sonn ci lool, am ci yéene defar ko, teg ko ci loxol sëñ bi. Waaye sëñ bi ne nañ ko rénover, defaraat ko ba mu gën a dëppoog liñ soxla. Ñu def ci lu xaw a am solo loo xam yaakaar naa jërul tudd, muy lu am solo loo xam def nañ ko fi. Xëy na kiñ ko dénk mu war koo saytu, bu ñëwee dana leeral barab bi li ñu ci war a def dëgg-dëgg. Waaye daal lu mu néew néew def nañ ci 6 ba 7 millions yoo xam ne nii dañ ko defaat ngir rénover barab bi, gën koo dëppaleeg li nga xam moom lañ fi soxlaa def. Lépp nag ñu def ko ci ay frais yoo xam dépense yoo xam ne nii sëñ bi moo koy joxeel boppam. Kon daal buñ bëggut a guddal, kàddu yi ubbi la woon ak xamle tuuti rek ci li Al Azhar def ci ay injazat wala boog réalisation yoo xam ne nii def nañ ko. Bii ñu may fàttali nag di bu am solo, muy léegi dañuy wax éducation inclusive, maanaam fexe ba ñëpp ñu dugal leen ci biir njàng mi. Loolu Al Azhar def ci ren jaloor ju mag. Defe naa ne première silmaxa bi am bac ci Sénégal, bac arabe LAR, Al Azhar la génne, centre Sëñ Mbàkke Bousso la génne ak mention assez bien. Daaw la ko def ci. Ñu koy ñaanal Modou Samb moom it, ñu koy gën a dénk kilifa yi ngir ñu gën koo jàppale ngir mu mën a woyal am njàng, ndax góorgóorlu na wax dëgg Yàlla ba def jaloore. Mooy première silmaxa bu am bac LAR ci Sénégal, centre Sëñ Mbàkke Bousso la jógee, nekk ci Al Azhar. Kon daal defe naa ne li ñu fi jotagul a def ci ay réalisation, dañ ci doon cof tuuti rek pour ubbee ko jataay bi. Comme dañuy njëkkalante waxtu yi, xam naa ne kon dañuy santaat, gërëmaat bu baax sëriñ bi ci saw tur, ñu gërëm waa Missirah, ndax barab bi wax dëgg Yàlla am nañ ci taxawaay bu am solo boo xam ne nii ñoom taxaw nañ ko ci. Bañ fi tàmbalee yëngutu ba léegi, saa yu ñëwee ñoog ñoom ñoo koy ànd. Lépp lu ñu fi def it dañuy bàyyi seeni yitte ñëw taxawal ñu fi, muy njabootug Maam Mor Jaara gi nga xam ne nii ñoom lañ fekk si fii, waaye itam njabootug Sëñ Bay Sekk, ñoom it di bokk ci taalibe yi ñoom tam te dëkk ci dëkk ak ñoom fii. Ñoom it am nañ taxawaay bu am solo boo xam ne nii def nañ ko ci barab bi. Nga xam ne lépp lu ñuy def, muy lu koy setal wala yëngutu ñu fiy def, bu ñu leen wooyee téléphone rek ñoom ñoo koy méngoo, ànd ko seen jëwriñ jee di Sëñ Mortal aan nga xam ne moom it kuy toppatoo barab bi la. Kon ñu koy seereel sëñ bi ne la ñi nga ñu booleel fii ci Missirah, taxawaay bi ñu war a taxaw bépp taxaw nañ ko, tàmbale ko ci njaboot gi gu mag gi fi nekk ba ci bokki taalibe yi nga xam ne nii ñoo fi fare. Ñëpp wane nañ ci yéene ak pas-pas boo xam ne am nañ ko ci. Xëy na kon nag li des mooy ñu ñaan kilifa yi, ñaan bu baax a baax barab bi ni ñu ko ubbee, ndax Sëñ Xaadim wax na ko léegi, xëy na tàmbali bi mën naa nur lu xaw a sew, waaye jàpp nañ ne bu ci ay ñaan àndee, defe naa ne fu mu mënta àgg amul. Ndax defe naa ne wax nañ ko ay yoon yoon, xel bu àndeek pas-pas lu mënta réaliser ci àdduna amul. Te xel maa ngi fi te pas-pas baa ngi fi. Kon nag ñaan gi rek moo des. Yal na Yàlla defal tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.